Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar. Moo ngi noonu, ñu ñëw nag si vidéo bu am solo, war leen ko dégtal, mu nekk ay révélation jëm si élection législative yi ñu nekk. Mu mel ni que ne nag patriote yi jamono bi contentement lañ àndal ak mbégte, xam ne élection yi moom yàgg-yàgg victoire lañ si am. Dinañ si ñëw ak ay révélation yi am solo, waaye ay jàngat jëm si coow li nga xam ne tamit amoon na fi diggante Barthélémy Dias ak Abbas Fall, fan la mujjee, dinañ si ñëw. Doy waar moo daal di xew fële sa Touba. Ba dañoo ñëw si vidéo bi, benn femme lañ fekk mu ñàkk bakkanam si ndoxi taw yi. Mu nekk nag mbir moo xam ne daat nay doy waar lool sax. Du ñàkk dinañ si ñëw si yeneen i xibaar, gën leen ko yaatal. Di leen jaajëfal bu baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, di aimer vidéo yi, di partager, di commentaire. Moo ngi noonu, ñu déglu vidéo bi te ñëwaat.
Waaw, patriote yi moom seen xel dal na fi ne nii. Waaw, xam nañ ne dañuy xoof pas waaw ci élection législative yi. Loolu nag wax dëgg Yàlla du mbetteel, ndax keroog ba nga xamee ne nii affaire Cheikh Omar Diagne jaar na fi, tabarkalla, affaire Samba Ndiaye jaar na fi, ñu bare bari commencé tiim naan ay lima dañu du ci am benn impact négativement ci parti Pastef. Man leen yéen yëgu leen li xew. Waaw, ndaboor campagne bi bis bu ubbee li lépp da koy dégagé sànni ko ca mbalit ma. Ah, yëpp gars yi dañ ci moyaalu, mais yii du dara. Loolu tax ñooñu doon moyaalu. Ana kii, ana Mour Dieng? Mour Dieng moom noonu doon moyaalu ci affaire kii bi nii, mooy Mour Bousso Dieng, Mour Bousso Dieng. Waaw, doon moyaalu ci affaire Omar Diagne bi ju mu mënta wax. Ah, ak ñu doon xawtin naan ay affaire yu Samba Ndiaye bi mën na am ñu ñu yàqal. Barke Alxuraan mënuñu yàqal dara, dara la ñu dul yàqal. Ci kàttanu Yàlla dañuy waabali lépp. Waaw, yooyu fi jaaroon yëpp daanaka, waaw, gars yi dañ ko te xam nga li ñu tuddee ñonoxa mooy loo xam ne da nga koy seen fële, jàpp ne lii du dara, waaye boo fa àggee xam da ngay xam ne lii du tus, lii amul lu mu ñu mën a baari. Gis nga suñu yoon ñun la ñu yàqal ci ñun lay jóge, te man gisaguma ñuy teg acte yoo xam ne ni ak ñuy pose yoo xam ne mën nañu yàqal. Déedéet, ci tawfiix Yàlla dañuy dem maanaam ci ensemble, incha Allah, waabale la fa nekk ci ay toogu, fas yéene gouverner, maanaam andiwaat mboolem ñi nga xam ne dañoo def ay ndëngte ci diggante at yi fi jot a jàll, ñu réglé ko ci anam boo xam ne même ñun ñi nga xam ne Yàlla ñun la teg pouvoir bi ci suñu loxo, dootuñu ñemee dëngalati, parce que xam nañu bu ñu dëngalee li ñu def ñee danañu xaar ëllëg. Loolu mooy am jub, loolu mooy mën a defar réew. Waaye réew bu fekkee yow da ngay bàyyi kenn ku ci nekk luñ ko nattal ci budget mu jël ci ëpp goor ca du mujj fenn. Loolu kay mooy waral réew mi di wàncu, duñu mën a dem fenn. Barki dem damay seetaan ministre des sports boobu noonu, soxna soosu noonu, mu ni 7 milliards yi ñu ko natt loon, maanaam gars yi ci 3 mois ci lañ ñu ko dëndiix wan na. Subhanallah, loolu wallahi bi ba pare avec ay preuve yu leer naññ. Loolu daanaka laa wax ni man ci mer gi ma merloo xaw naa tur samay ranxooñ. Mais loolu bu fekkee ki ñu dénkoon loolu da koo def, beneen ministère ak beneen ministère def ko, loolu kay bu boobaa mooy si réew mi du mën a dem. Gis nga nag, dama naan ñun si Ousmane bu ñu yamoon ci joyanti ndëngate yooyu noonu rek, defar nañ réew mi. Waxuma la nag ñu teg ca nag fexe ba réew mi ala kulli xel ñu ngi koy jël di ko gunge malgré liñ fi fekk, maanaam lu catastrophe la. Ànd ak loolu lépp nag, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi dox réew mi ci seen kéemtulaay kàttan. Te nag li kulli bidaayatin sa'b, bu mbir mi di door a tegu sa loxo, nga war a jooyante, war a saytu ba xam mbir mi ni mu daan demee, loolu mënul yomb. Mais avec le temps, ci kàttanu Yàlla, lépp tawféex lay doon. Te li ñuy jot a wanegul, maanaam suñu xol sedd, suñu xel dal na, parce que fii la Sidna Ousmane daan taxaw naan bari na ci contrat yoo xam ne bis bu réew mi tegee suñu loxo danañ ko renégocier waat. Gars yi ñi ci ëpp dañoo jàpp ne loolu ay léebi ko lu pen la, dañu jàpp ne loolu doon lu mën. Te wallaahi laa fii ne yi ngeen yëgal ñu ngeen yëgut, liñ ci négocier waat ci ay renégocier waat ci ay contrat, kenn xamul nu mu toll. Sidna Ousmane ay jamono bi ñuy jaay suufu kii bi nii la daan teg boobu noonu, mu ne képp ku ko jënd am nga problème, parce que bis bu ñu jëlee réew mi danañ dellu si waat suuf ci moomeelu kii bi réew mi. Gis nga loolu noonu tax na ñu baree bari dañoo defoon très attention, ñu baree bari dañ caa teele woon. Waaye gis nga loolu ak yeneen yi jotoon a jàll nag yoo xam ne yëgu leen ko woon. Gis nga yooyu yëpp fi ni fas yu ñu fas yéene tegaat la ci taabal ji. Mais dama naan kooku ab liggéeyam bu yemoon ci temps bi laat yooyu muy def rek, ndëngit yooyu muy joyante ko jubbante rek, dama naan ñun defal am nañ satisfaction ci fal gi ñu ko fal. Rawatina nag mu fas yéene jël réew mi yóbbu ko naxwal afdal. Ba tax na ñi ñu mat a jàppale leen, te ci tawfeex Yàlla sax, maanaam Yàlla leen di jàppaleel boppam, parce que boo nekkee ci njub, sa xel sa xol laab, ci tawfeex Yàlla, Yàlla moo lay téyel boppam. Te la Yàlla bu lay téyel boppam nag, dalay boole askan bi nga bokk, maanaam ñu encadré la. Te boo gisee Sidna Ousmane fu mu génn ni ko askanu Sénégal di toppee, da ngay xam ne lii defaru Yàlla la, da ngay xam ne lii mboolem lënt lënt yeeg.
Ñuy lënt la ñu mu tax ñoo ñëpp tabarkal seeni pexe Yàlla da ko naax saayal, Yàlla jooyanti jubal pexem Sidna Ousmane ci tawféex Yàlla. Kon nag wàllaa ko la xam ne ñu fas yéene waajal campagne yi rek wala waajal élection yi, ndax campagne yi moom wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam ne ni tabarkal repaje nañ ko. Les gosses laa yooyu noonu mooy classe ngóor soosu Fall moom taay moom dama yaakaar daa feebar moom. Waaw, suñ boobu dëkk caajaay moom. Waaw, wax dëgg Yàlla li muy wax wax joo xam ne dëgg ko fenn bari na lool. Ñoom Barthélémy Dias nii moom daanaka kenn ku ci nekk xam ne moom wax dëgg Yàlla buñ génnee di campagne yàq seen énergie la, waaye fuñ demit xam ne duñ fa am dara, parce que askan wi ki ñu doyloo bëgg ko, sopp ko, topp ko, kenn muy Sidna Ousmane moo fas leen jënd seen Abass Fall da doon ñàkkanteeg ñooñu noonu mooy waa kër ñàkk jàmm wala tabarkalla kacapa yooyu mooy kalaasu njabootu Barthélémy Dias gi da doon ñàkkanteeg ñooma. Waaw, gis nga Cheikh Saliou Abass Fall xuma lan la def, waaye bu fekkee daa riposte moom man lam def ànd naa ca. Waaw, ndax it dafa am foo xam ne nii laajul ak sérieux sérieux lu. Waaw, at takabburu ala al mutakabbirina ibada. Waaw, loolu la ñenn ñi wax mooy ko ni ko wolof de faral di wax rek, ku fi nekk de mbaam mbaamlu da ngaa waral de lawbe lawbelu ci kawam. Waaw, ku fi mbaam mbaamlu da ngaa war a lawbe lawbelu ci kawam. Waaw, maanaam njëkk lu am solo la, waaye ci ñi ko yellool nag. Waaw, njëkk ak mbaax ci ñi ko yellool, mais dafa am ñoo xam ne nii faaw da nga leen di abbu seen jikko nga jëflante ci ak ñoom. Waaw, man anduma ci benn yoon Abass Fall di tooñ wala muy tenir yenn discours yoo xam ne violent la, waaye nag ci kaw ñu bañ ko koo def nag, bis buñ koo defee nag fayu ba sàmba di ca dem ba ci loolu la ànd de. Waaw, bu fekkee dañ koo song na riposté, bu fekkee dañoo jëmale ay kaddu ci kawam, na riposté ci kaddu yu tolloo yooya. Waaw, parce que faaw nag ngay siñ bañ xam ne am ngay bëñ. Waaw, Sidna Ousmane démb dégg naa mu def discours bu am solo, wax ja xam naa la mu lëm lépp sax ñu ci ëpp comprendre wuñ ko. Waaw, bi mu naan waaw koo xam ne dafa affronté ak pouvoir ñàkkanteeg moom ba dajj ko sànni ci àll ba, bu fekkee ay quelques boy yu ndeysaanu dañuy jóge féet ko jéem a songu dañuy xaru. Waaw, daan ni nag ñu ngi essayé nag jël mbir mi yóbbu ko ci yoon. Dèjà mi ngi bàyyi xel ni kat bu fekkee yoon deful liggéeyam wala lii amati na, amaana sama njaboot gi dana mën a jëflante gaa yooyu noonu. Te wax na dëgg nag, wax na dëgg, maanaam di taxaw di tabarkal xullëral bàyyi ñu ubbi mbéj fii nga naan ngay tàllal sa beneen loxo sa beneen lex naan ubbi waatal mbéj damaa sérieux. Ah déedéet déedéet, nit day am fulla day am fayda. Abass Fall di xawma lu mu def, waaye bu fekkee tuuñul moom lam def ànd naa ca. Waaw, ndax xam naa ñu ngi ko seqal moom bu fekkee dañuy law dañuy mbaam mbaam lu mu law ba law bi la seen ko wëññul dara. Waaw, Barthélémy Dias ba ma déggee mu naan ko mu naan bu fekkee 80 nangam yi mort dafa doyut, dinaa def li may def dem tëddi kaso. Kooku daa provoqué verbalement, kooku tey da nga ko war a affronter. Waaw, ba mu xam ne nag ala kulli haal fii nii kenn ëpp fi fit kenn, kenn gënu fi nekk guerrier kenn, nañ ko sérieux rek. Képp koo xam ne sérieux lu ko nag, gis nga na ngay jëflante ak moom ci mbaadoola mooy si mooy la fa jaadu ci sérieux nag. Waaw, loolu ci la ànd.
Maanaam man waa Benno Bokk Yaakaar maanaam ay nit ñoo xam ne dañoo ñàkk jom, ñàkk jom, ñàkk jom ba nga xam ne comme xale yu ndaw rek. Yow yàggu dara présidentielle yi naan si ay 6 mois lay tolloon. Yow waxuma Ousmane Sonko waaye sëñ Bassirou jàpp leen noq làpp leen làpp leen làpp leen ba seen tar yi di boy, ñëpp teg seen bët, àdduna bépp teg seen bët. Waaw, victoire bu amul fenn ba seen tar yi di boy, tey ngeen génn fi naan da ngeen kii yëpp ndax moo mënoo dajale lu doon ñetti nit, ñett ñu topp di wër mbedd di daw nga ne nangam nangam ba pare nag boole si nag ñoom kii lañ yaakaar kii xam nga daan tax mu si xam nga dafa jabet Amadou Ba mu fi ñun lañ yaakaar fi mu toll nii. Waaw, ñetti nit borom ñetti nit pare ñu yaakaar la yéen de yaakaar na dama yaakaar ne man ngeen yërëm de, ku mat a yërëm ngeen de, wallaay la seen ñoo xam dañoo sonn sonn trop.